Président Ousmane Sonko te moytu ay tereem, topp ci ginnaawam, bala moo def dara da koo war a laaj. Bu président Ousmane Sonko validé, mu doog a validé. Bu ko président Ousmane Sonko ne validé wu ma, mu bañ a validé. Réew mi noonu la war a doxee, parce que Diomaye dañ koo fal pour mu sauver projet bi.
Donc da nga jàpp ne acte yi muy posé sauvé wul projet bi.
Faluñu ko ngir Sauvé wut projet bi.
Ci naka?
Day suuxal projet bi.
Ci naka?
Ci bu jëlee Mimi Touré ne da koy jiital fee, day suuxal projet bi. Sauver projet bi mooy li président Ousmane Sonko ne du am, nga taxaw ne du am. Sàcc yim ne nañ leen jàpp tëj leen, ñu jàpp leen tëj leen. Ñi rey nit ñi, ñu jàpp leen. Loolu mooy sauver projet bi, mooy dox ci li nga xam ne moom lañ campagne woon, mooy principe yi nga xamante si nii moo tax a jóg Pastef, ñu dox ci loolu te génn ci politique politicien bi, te seppi waa système bi sànni ca àll ba, fal ñin àndaloon ñu dem liggéey. Parce que sénégalais yi ñoo dàq waa système bi, ne bëggatuñ leen, rupture lañ bëgg, changement lañ bëgg. Dañoo bëgg ñu topp sàcc yi, dañoo bëgg ñu topp nervi yi, dañoo bëgg ñu topp raykatu nit ñi. Loolu la président Ousmane Sonko bëgg, te loolu la 54% yi bëgg.
Waaw, mais 46% yi aussi ci lañ bokk.
Mais buñ ci bokkee duñ majorité. Démocratie, ku am majorité yaay jiite. Loolu mooy démocratie. 46% yi ci li 54% yi bëgg, loolu ci la ñuy dox, parce que démocratie ko wax. Kon li mu war a def moom mooy mu gis ne moom candidat la boo xam ne dañ koo jëloon pour mu sauver projet bi. Mu sauver projet bi te Yàlla tax, ndax projet bi 80 et quelques personnes ñoo ci faatu, plus de 2000 personnes ñu tëj leen, ay nit ñu dem exil. Loolu kenn wërta tas seen yaakaar. Te mbir mi am tiital na ñu bëri, jàqloo nañu bëri, ñu bëri dem nañ ci ay lali hôpital, ay ponkali mag jëm dañ lay woo di jooy ngir mbir mi.
Lan la daf da ngeen am mbetteel wala?
Dañoo am mbetteel kay, dañoo am mbetteel. Koo xam ne kenn xamu ko, ñu jël ko, ñu ne amul charisme, ñu def, ñu fexe ba def ci moom charisme. Ñu ne nu mënta dox, ñu fexe ba dox ci moom mën a dox. Ñu ne nu mënta wax, ñu fexe ba def ko. Ñu ne nu mënta sañse, ñu fexe ba def ci moom mën a sañse. Di ko defar, di nebb nebbal, mel na danoo yor suñ liir bu mënta dox, ñu jël ay piire di ko sol ba mën a dox. Mu bëgg ñoo wan ginnaaw. Luy tee ba duñ am mbetteel? Koo xam ne kenn xamu ko woon, nga fexe ba ñëpp xam ko. Ñuy wër di campagne naan boroom sikkim bi, ndax nit ñi xàmmeewuñ ko. Mu dem mairie Njagañaaw, ab njagamaar duma ko fa, ab jànq gañe ko fa gañe yu metti. Mu dellu fa législatif, xañ ñu pour ñu gañe élection député 2022. Moom ci boppam moo nu xañ pour ñu gañe député ya, ndax ca département ba la bokk, département Mbour, ñu gañe ko. Ndax moom ku ne xam na ne élection yu mu mas a dem, gox ba mu dëkk dañ ko faa mas a gañe, mësu faa gañe bureau de vote, mësu koo gañe, mës a gañe dëkk ba. Te ba léegi nii buñ fa demaatoon nu gañe ko.
Mais est-ce que taxawaay bi ngeen taxawee nii dina mën a yombal jubóo bi tamit?
Man sama yoon nekkut ci lool de, man sama yoon nekkut ci loolu. Man médiateuru ma, man jubóolewu ma, man sama yoon nekkut ci loolu. Moom mooy xool ba xam daa jubóog Sonko wala jubóowut ak Sonko, ndax intérêt la. Mu jubóog Sonko mooy intérêt am.
Situation bi fu mu toll nii. Te tey lamiñu daaru, ñun ñëpp d'accord nañ ne dëkk bi dafa metti.
Dëkk bi waaw.
Ñu ngi xaar tey benn bilan bu positif.
Waaw.
Ñu ngi xaar comme li nga wax, dañ leen fal, am ay attentes, espoir yoo xam ne sénégalais am nañ ko.
Waaw.
Mais si ni muy doxee nii actuellement, bu dakkulee, est-ce que loolu tamit dina mën a sénégalais yi dinañ ko mën a xaar pour ngeen mën ko réussir?
Déedéet, mooy maanaam réew mi daa mënta dox te moom nekkul ci ginnaaw Sonko. Loolooy dëkk. Réew mi li ñuy xaar moom mooy li Sonko bëgg. Sonko daa bëgg ñu def lañ waxante woon.
Lan lañ waxante woon?
Gaa yi bañ ñu def loolu.
Waaw, lan lañ waxante woon?
Mooy rupture. Da nga fay gis ab rupture yow.
Pacte biñ signé woon ñoom ñaar.
Waaw. Da nga fay gis ab rupture laa wax.
Pacte bi lan la?
Sonko daa bëgg alalu réew mi ñu.
Ñi ko sàcc indi ko. Li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Ñi rey 80 nangam personnes yi ñu jàpp leen. Nervi yi ñu seet leen jàpp leen. APR ñu tas ko. Ndax waratut am suñ doom yi waruñoo juddu di fi fekk parti bu tudd APR. Ñu naa leen parti bii ci bëgg nguuru Macky Sall moo rey 83 personnes. Parti bii ci boppam ci ab séesam la ay pick-up génne yor ay ngànnaay di dal ci kaw askan wi. Parti boobu suñu doom waruñoo judd di ko fekk.
Mais Làmmiñu Daaru, côté boobu man benn problème laa si am.
Waaw.
Mooy yéen da ngeen am ministre de la justice.
Waaw.
Mais souvent damay dégg ñu ne li ñu waxante ak président, mais le ministre de la justice dans tout ça?
Waaw, ministre.
Assemblée nationale dans tout ça? Parce que réforme yi ngeen di wax, assemblée war nañ ko mën a amal.
Dama ne la.
Ministre de la justice aussi war na ci mën a
Dama ne la ministre de la justice, premier ministre ko jiite.
Waaw.
Premier ministre, président ko jiite. Président bu bëggee mu dox mu dox. Li Sonko bëgg a def moom lañ ko teree def. Loolooy dëgg. Waxoon na leen, wax naa ko ci néeg, waxaat ko ci néeg. Ma génn wax ko. Buñ mënta doxal nañ ma bàyyi ma doxal.
Est-ce que du wax jooju tamit moo indi lii?
Waaw, mën naa nekk. Ma dafa dëgg yàlla, man Sonko lim ko defal, bu ma ko defaloon, lu ma wax dun ma sa xuloo.
Nga ni?
Lu ma wax dun ma sa xuloo. Lu ma wax, escalier bi sax bu may wàcc, paa bu ma teg jërëjëfe Sonko laay def ba ci suuf. Barki Sëñ Tuubaa. Lim ko defal bu ma ko defoon, lu ma Sonko def baal naa ko. Lu ma wax baal naa ko. Ndax lim ko defal kenn musu moom taxawaay Buuba Nduur la waroon a taxaw moom. Waaw.
Lu tax nga wax taxawaay Buuba Nduur?
Grand bi. Buuba lu mu am grand bi la. Buuba lu mu am rek grand bi la. Grand bi jaral na ko jooy xëccët ci plateau ne dama ko bëgg.
Ndeysaan.
Di jooy.
Ñu ngi koy nuyu.
Boo laalee grand bi midi, midi 5 mu génn
tontu la.
Sa waay nag li ko grand bi defal moo ëpp fuuf li grand Buuba Nduur bi defal. Jël pale teg sa loxo. Jël big bi teg sa loxo ne la civil ba militaire yaay fal yaay folli.
Ah mais gars yi nee nañ Jomaay yàllaa ko fal de.
Waaye yow yàlla daa am ci kum ko jaarale muy Sonko.
Même sortie bi Yirim def rek ñëwaat na ci.
Waaye sëñ bi bàyyi ma ak iri. Bàyyi ma ak iri. Kooku ay sorteem amul njariñ, ab enveloppe la. Enveloppe nag moom ka ko yónni lam def ci biir rek ngay gis. Waaw, kon waxi iri bu ma ko wax loolu damay merloo.
Alors.
Waaw, bàyyi ma ak iri, jàllal ci beneen.
D'accord. Alors ci biir kàddu yi nga xamante ni wala bokk li ngeen di réclamer bokk na si ngeen wax ngeen ne président Ousmane Sonko waratul bokk ak gouvernement Mimi Touré ak ki nga xamante ne moom mooy monsieur docteur Abdourahmane Diouf. Est-ce que loolu tamit jàpp ngeen ne lu yanu maanaa la ci gouvernement boo xamante ne ñoom ñëpp décret moo leen fal?
Décret moo leen fal, mais kan mooy chef de gouvernement? Du premier ministre bu ñu ko tànnee pare mooy tànni ministre yi.
Waaw.
Consulter leen. Président validé ko.
Waaw.
Mais kon kay décret yi même bu leen décret falee décret yi tolloowuñ. Ndax Abdourahmane Diouf ak Sonko ñoo bokk position ci gouvernement bi?
Bokkuñu position.
Yow mën ngaa jiite ab gouvernement. Ki ci nekk fu mu toll di la ŋàññ ne justice bi wërta doxe nii, dañoo war a baal ñëpp. Premier ministre bi gëm ne li ñëpp bokk ñëpp dañ cee war a jot. Alal réew mi dañ koo war a ñoŋal, ku ko sàcc indi ko. Am ministre bu ci bokk jàpp ne ñi ko sàcc waruñu koo indi, dañ leen a war a bàyyi. Kooku amut place ci biir gouvernement bi.
Mais ministre boobu loolu ñu wax tamit kenn leeralu ko de.
Ndax lan?
Dañ koo leeralagum.
Lan? Lu waxuma lool de. Dafa toog cap télé. Li nga dafa toog cap télé boobu maa ngi ci kaso bi. Mu ne ñii ni tëj ci kaso bii di wax ne waruñoo fayantoo, di wax ne comme si que moom sax Jomaay la engagé day fayantoo. Loolu yow nooy nekk am ministre nga ne danga koy wax, nga demaat wut sam ndaje di gaaruwaale premier ministre bi nga xamante si nii ci politique mooy kilifay Jomaay.
Nga nekk fa naan As mooy Jomaay, Jomaay mooy As. Nga wax a wax a wax ba na nga fay jógee, tuddoo tur benn yoon premier ministre bi la jiite di Ousmane Sonko mi jiite parti bi. Bëgg a jaxase nit ñi. Ab saytaane dañ koy génnee ci ndaje. Mimi ak Abdourahmane Diouf amuñu place ci gouvernement bis bañ waxee ba suba ga lañ leen waroon a dàq. Parce que gis nañ fii ay patriotes yoo xamante si nii dañoo wax ñu dàq leen. Salimata Dieng du daa wax ñu dàq. Li mu wax moo gën a leseer fupp. Xanaa daa naqari deret rek kay. Jëmale ko ci waa Pastef te jëmalewu ko ca ñee. Bi mu ñëwee ba léegi waa Pastef lay dàq. Du moo dàq Pape Mada Ndour.
Pape Mada Ndour.
Dàq Oustaz Tahirou.
Et puis moom te Pape Mada Ndour def na benn sortie. Parce que mi ngi doon wax ne na ñëpp dalal seen xel ci candidature président Ousmane Sonko en 2029.
2029 moom kuy takk geño ku mën a tee président Ousmane Sonko doon candidat amul. Yàlla suñ boroom rek moo ci mën dara. Moo tax li mooy li sëñ Seex Coro wax moom laa gëm. Képp koo xam ne yaa ngi koy xebet ak di ko laam-laamee, damaa jàpp ne sa ndey daa liggéeyu. Loolooy dëgg. Kenn ku ko mën a tee doon candidat daa amul. Te loolu sax wax dëgg yàlla daa ruslu nag. Bu demee ba ci am réew mu Jomaay jiite, ñu fay xalaat naan danañ gàllankoor candidature président Ousmane Sonko. Loolu soxna si lu doy waar a ngi noonu. Ki nga xamante si nii bi ay junniy junniy ni dajee ci kanam mu mënoon a tànn ku ko neex, te kum tànnoon yaay doon président, mu tànn la nga doon président ci sak ay ñuy laam-laamee naan ci élection yii ñëw mën nañ koo galgal wala. Moo tax politique man de barke Serigne Touba bu du woon président Ousmane Sonko man duma ci nekk, barke alxuraanu karim, parce que damaa jàpp ne moom niñ koy defee nii du yëfi gor. Te boroom deret ju baax moom damaa jàpp ne moom politique bii ñuy def moom kenn waru cee nekk di deret ju baax, ndax ay wor ngir bëgg nguur kese tax mënoo sàmm benn kóllëre. Tey ku la waxoon ne danañ dem ba àgg si situation bi, yow danga koy weddi. Lu ma gën a jaaxale nii, gën maa jommale nii amut. Barke alxuraan, ñëpp am gàcc, ñëpp am gàcc. Ñu demee ba ne Sonko mooy Sonko kese, nekkatul Jomaay, nga xam ne problème am na.
Te ñu bëri ak actuellement ñu ngi xaar, ñu ngi bëgg xam lan mooy problème bi.
Waaw.
Te jusqu'à présent kenn mënu la wax lii mooy problème bi.
Waaw, problème bi day yéen gis ngeen ko, ñëpp ko gis, dañ koo bañ a xamandoo donc mooy ndigal li président Ousmane Sonko santaane moom la bañ a def kese. Loolu doo ngay problème bi, leneen du problème bi. Mooy président Ousmane Sonko daa bëgg ñu jàpp sàcc yi, am ñu bañ ñu jàpp sàcc yi, am ñoo xam ne dañoo bëgg président Ousmane Sonko dem ñu sàcc alali réew mi.
Alors am na lu ñu doon laam-laamee, je pense que loolu sax moom premier ministre jot na ci tontu, muy lu jëm ci wàllu ndombal tànkam fële ca primature. Je pense que def na benn sortie mu ne demul fenn. Donc ñaari mooy mën a nekk, su dee demul sûrement président limogeage kese la mun a def ci moom.
Te ñemewu ko.
Dégguma.
Ma ne te ñemewu ko.
Lu tax nga wax loolu?
Ah, na ko dàq. Dangaa defe ne ñëpp la ñemee dàq. Yëf yi dégg nii la biñ ñoom biñ génnee seen leetar beeg léegi yàgg na de. Président Ousmane Sonko mi ngi ci liggéeyam di liggéey. Waaw, te président Ousmane Sonko di démissionné ndax moom nguur gi 54% yi fal moom lañ fal di. Man moom maa c'est la première fois ma gis ku nekk ci pouvoir ba yàgg dem ci opposition di présider fi mu toll nii, di présider ba pare nekk ci opposition bi. Ndax coalition Diomaye day opposé wu de, du nekkul pouvoir de. Pastef ñoo nekk pouvoir, coalition Diomaye ci opposition bi la bokk. Ku ca bokk rek yaa ngi opposé wu. Coalition boobu ku ci bokk rek yaa ngi opposé wu, ndax parti au pouvoir Pastef la. Kon ku ca dugg rek yaa ngi opposé wu. Koo gis ci coalition Diomaye bi rek opposition pouvoir bi la. Te parti pouvoir bi mooy Pastef, mooy doxal réew mi, mooy doxal lépp, waaw.
Tey lan ngeen nar ak situation bi tey Pastef? Parce que gis naa ay vague de communiqué yoo xam ne mi ngi ñëw, muy diaspora bi, muy un peu partout au Sénégal, ku nekk yaa ngi fësal sa position. Dafa am fu ñu jëm wala?
Non, maanaam fi ñu jëm kay mooy 2029. Fi ñu jëm mooy ci ginnaaw président Ousmane Sonko. Pastef kat, ku lu koo xam ne ab patriote nga te don de soi nekk ci yow, projet bi nga gëm ko, jàpp naa ne yow xam nga fi nga jëm, mooy président Ousmane Sonko rek. Bu ne noo jàdd leen gauche, ñu jàdd gauche; bu ne ñoo jàdd leen droite, ñu jàdd droite. Ñun amuñu lu ñuy bëgg, amuñu lu ñuy bañ. Loolu daa war a leer. Nit ñi ñoo fi nekk di am lu ñuy bëgg ak di am ay programme ak di def lii ak di def lee. Ñun amuñu loolu. Ñun bu nee weex na, déggoo ma la, bu nee weex na ñu ne tàll, bu nee ñuul na ñu ne kukk. Amuñu lu ñuy bëgg, amuñu lu ñuy bañ. Moom mooy seet rek fu mu ko bëggee ak nu mu ko bëggee, ñu defal ko ko.
Alors am na lu Cheikh honorable député Cheikh Bara Ndiaye defaat postu léegi, nee na: avertissement, la santé du premier ministre Ousmane Sonko est au beau fixe, il doit faire attention face aux menaces de l'ennemi.